Namoon nañu milieu làmb. Ay weer mi ngi nii yoo xamante ni gisante wul, waaye ku ci nekk sa xol a ngi sa xolu morom. Tey jii Yàlla dajale nu fi ci événement bu war a am ci atu 2021. Événement boobu Luc Nicolaï Enco taxawal ko, mu war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Tey jii di jàkkaarloo bu Modou Lo war a jàkkaarloo ak la presse, wax leen ci combat. Kon ñunu neen ñoo fi nekk, waaye nag dafa am lu xew laataa ñuy toog fi. Moo tax maa ngi ñaan ñi toog ñëpp ñu jóg ñu taxaw, ndax am na kenn koo xamante ni dafa fooroon ci ñun, mu di Balla Gaye numéro 2, numéro 1, mu di Balla Gaye numéro 1, nekkoon sunu mag, nekk papa ci ñii, nekk xarit ci ñii, nekk àndandoo ci ñii. Ku mu entraîné wul it sa baay la, ndax da làmb famille. Yàlla dogal na jóge na. Kon dañuy àndandoo ñu jóg taxaw ak kenn koo xamante ni bu ñu waxee adduna ci wàllu sport ñëpp tudd ko, taxam yëpp mooy événement bi. Ndege ni sori noonu, waaye mbokk sportif bi mu di Maradona. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ jóg taxaw, ñu def une minute de silence, ñaanal Balla Gaye. Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla, war a ñëw ci waxtaanu làmb. Waaye xam ngeen am na lu xew ci làmb. Li xew ci làmb mooy CNG moom jiite woon avec Alioune Sarr comme président. Le gouvernement du Sénégal jaaree ko ci le ministre des Sports di Makhtar Ba jël décision nommé beneen groupe de travail, ñu remplacer groupe Alioune Sarr ci kaw CNG, Bira Sène jiite bi. Kon balaa ñoo commencé waxtaan, dañ leen di ñaanal, ndax ñun làmb la ñu am, làmb la ñu xam, ci làmb la ñuy dund. Kon ñoom ñooñu nga xam ne tey jii fal na leen, Bira Sène jiite leen, nanu ànd ñun ñëpp ñu ñaanal leen, Yàlla na mu réussir mission bi leen le ministre des Sports dénk, jële ko ci président de la République Macky Sall. Kon Bira Sène ak groupe bi mu àndal, Yàlla na mu réussir seen mission. Réussir seen mission nag bokk na ci li nu fi dajale, ndaxte promoteur mooy accompagner CNG, mooy accompagner mbër, mooy accompagner lamb. Bu promoteur tëggul, lamb du am. Kon un grand promoteur daan tëgg lamb depuis 99, son premier combat événement la woon, mu doxoon diggante Mor Fadam ak Mohamed Ndao Tyson, mu amee woon ci stade Léopold Sédar Senghor wala ci stade Demba Diop. Stade Demba Diop boobu ba léegi muy tëgg ay événement. Bii yoon nag événement bi du moom, waaye Luc Nicolaï Enco, groupe bi ñoo ko jël fas ko yéene taxawal. Groupe boobu, coordonnateur bi mi ngi ni toog di Rayma jóge Mbuur. Lépp loo xam ne jëm na ci combat boobu, mu war ci taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la ci Luc Nicolaï daan taxaw. Bokk na ci Moustapha Gueye numéro 1 Tigre de Fass, bokk ci ñi nga xamante ni ñooy jàppale Luc Nicolaï Enco. Bokk na ci man mii ngeen gis fii depuis 99 ba léegi, man ak moom ñooy ànd combat bu fi tëgg, ñoo ko ànd tëggandoo ko ba tey jii ñuy ànd ci événement sportif bu mel nii. Kon mbokk yi, balaa ñoo def dara, ki nga xam ne moo fi représenté Luc Nicolaï Enco di Ray Ba, moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ñaari baat balaa ñoo jox ki nga xamante ne ni moo di Modou Lo mu waxtaan ak presse bi, waxtaan ak yéen ci wàllu làmb. Ray.
Jërëjëf, jërëjëf Bécaye.
Maa ngi nuyu d'abord salle bi yëpp, rawatina aussi sunu mbokku journalistes yi nga xamante ne nii tey jii, macha Allah, ñoom ñëpp teew nañ fi. Di leen nuyu également ci turu Cheikh Fallou Luc Nicolaï. Di wax ne dëgg la, combat bi taxaw na depuis yàgg na, mais boobu ak léegi Yàlla dafa dogal contexte bi nga xamante ne nii moo amoon tax na combat bi kenn mënu ci woon wax dara. Tey nag ñu bëgg a door li nga xamante ne nii mooy démarrage u combat bi, moo waral tey teewaay bi. Ñu leen di wax rek ci wax ju gàtt ne leen li Bécaye wax léegi dëgg la. Luc depuis 1999 mu ngi ci làmb, presque 20 ans, parce que daaw rek la fête 20 ans ci làmb ji. Muy koo xam ne nii donc nit la ku am expérience ci li nga xamante ne nii mooy liggéeyu làmb. Di leen wax ne combat bi nga xamante ne nii moo ñu fi tax a teew tey, muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñu bëgg a xamal presse nationale bi fi teew ak presse internationale bi yëpp ne leen dinañ def combat bi combat boo xam ne dina doon combat boo xam ne dimension internationale lay amee. Di leen wax rek ne da ngeen ci bàyyi xel, parce que li Bécaye wax dëgg la, 2001 la ñu tuddee Luc Nicolaï le promoteur des grands événements. Depuis boobu ak léegi gis ngeen ci wàllu innovation taxawaay bi nga xamante ne nii moom lañ am ci wàllu làmb. Combat bi nag, boo visité histoire làmb, presque dafay bokk ci combat yi nga xamante ne nii depuis ci Abdourahmane, ci Souley Ndoye, ci Mbaye Gueye, ci Robert, ci Double Less, ba tey fii ñu agsi, combat bi dafay bokk ci combat yi ci gën a mag, parce que dañu boole ñaari mbër yoo xamante ne nii non seulement ay xale lañu, mais dañu am gannaaw car macha Allah ba pare tolloo gannaaw. Donc daal ci wax ñu gàtt, di leen wax ne Luc Nicolaï Enco, comme li mu leen tàmmaloon rek, toujours comme d'habitude, muy Sénégal di leen defar ay événement yu mucc ayib. Di leen wax ne combat bi incha Allah dinañ ko def événement international ci kàttanu Yàlla. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf. Loolu kàddu Ray Ba mi nga xamante ni mooy coordonné lépp loo xamante jëm na ci ay événement yu Luc Nicolaï Enco. Léegi nag mbokk yi, kàddu gi dañ koy jox le roi des arènes di Modou Lo. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ñaanal ko jàmm, Yàlla may ko ko ba keroog nga xamante ni contrat ba lu weesu sax contrat bi jeex, Yàlla defal ko jàmm. Mu doon un grand champion, am jaar-jaar ci làmb, doon xale dugg ci, tax na xale yu bëri bëgg làmb. Bi mu ciy dugg doole bi demul noonu, waaye fit ba toll woon na wala mu jéggi day, am fulla, am fay, gis métier, xam ni mooy gagne-pain, mu respecté ko ba yegg si fi mu ci yegg si tey jii. Kenn xalaatu ko bis dina ñëw mu nekk roi des arènes, waaye jom moo koy maye, fit moo koy maye, bëgg-bëgg moo koy maye ak ngëm. Te boole na loolu def ko ceinture takk ci ndiggam, mooy sengoor bi nga xamante moom la mbër bi yor saa su ne. Sengoor boobu sengoor jom, sengoor fulla, sengoor bëgg-bëgg moo tax ñu bëgg ko jox kàddu gi. Modou, Sénégal lay dégg, adduna mi ngi lay dégg, ndaxte tey jii li fi teew ci caméra ci événement lamb, mën nañoo wax c'est la première fois gule lu ni mel am, te yaa ko waral, ndax fi nga jaar ak fi nga yegsi. Ñii nag say xarit la, say mbokk la, say ànd la, ñii ñoom bu dul ñoom yéen ñi du ngeen doon dara. Ñoom ñii lépp ñoom lii ñi du dara respecté jox leen ku siiw ñoom la, foo toll ñoom la, ak mu nit mën a mel rek ñoom la. Kon ñu ngi leen di gërëm encore une fois, di leen remercier ci teewaay bi nga xam ne moom ngeen teew. On est fiers de vous. Modou Lo.
Waaw, asalaamaaleykum, bisimilah. Dañuy sant Yàlla julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal suma papa bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xaree ko àjjana, moo ñu fa fekk ñëpp, comme ni ko père Bécaye waxee. Di ñaanal aussi suñu père Balla Gaye, xam ne lamb ñàkk te lamb yëpp ko bokkoon, di ko ñaanal moom it mu jëm gënal ko fi mu jógee. Suñu waajur des fi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, bàyyi leen suñu kanam ba suñu yéene ci ñoom Yàlla mottali ko. Waaye di nuyu d'abord journaliste yi fi teew yëpp, parce que Père Bakay wax na ko te loolu la ñëpp remarqué. Wax dëgg Yàlla, caméra yi moom gis yëpp rek, est-ce que mos naa dugg ci plateau gis ko? Macha Allah, leen wax namoon naa leen lool, xam naa it namoon ngeen, waaye yi fi jaar yu bari moo taxoon jotaay yu mel ni mënul am. Di sant Yàlla nag ba ñu dem ba affaire yi reprendre. Di wax nag amoon naa ko, Covid ñëw na fii, xam Yàlla di dimbali ak suñu médecins yu xarañ ba tey ñuy wax muy waaj a jeex. Waaye tant que ñu ngi dégg benn cas bu ñu naagu, dañuy jël mesure barrière toujours. Di wax tamit dafa am lu fi xew encore, muy mbëkk mi. Waaye suñuy rakk, suñuy mag, jeune Sénégal yu bari des ci. Ñooñu ñoo leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Parce que ñoom ku ci ne da ngay jógee, teraanga moo la taxoon jóg, jàppale say waajur. Waaye tamit dafa am lu ci am, parce que am na li nga xam ne bu demee bañ koy méngale du xaru, parce que ñi dem teraanga moo leen tax a jóg, comme ni ma ko waxee. Mais li ñuy dem bay méngale xaru rek, lu jot a lu jar a xoolaat la, metti na. Waaye ñu ci am responsabilité dafa bari. Benn yi parents yi am na ci responsabilité, muy nañu bàyyi xam nga jeune chaque jour yi nga xam ne dañuy ne ci kër, xam nga amul njëriñ, sa morom nii, sa morom naa, sa morom na le, mën na pousser ci jeunes yi ñu dugg ci li nga xam ne waruñ ci dugg. Parce que ku ne xam na ni dem ci gaal ay millions de kilomètres, loolu c'est risqué. Yooyu waajur yi am nañ ci responsabilité, dañu wàññi, parce que képp kuy mag ku dee itam la tekki teral say waajur, teral sa bopp moo la tax a jóg. Mais waajur yi nañu bàyyi xale yi wax yooyu moo leen tax dugg ci yu bare bare. État bi tamit góorgóorlu, góorgóorlu ci emploi jeunesse bi, parce que jeune mooy yor réew ëllëg. Dañ ci war a taxaw, xam nga, xoolal leen ay liggéey. Am na ñu fi yor seen liggéey, amuñu sax buñ ko defee. Tey yu bari loolu dañ leen di ñaaxaat état bi, lu ñu doon def ñu góorgóorlu ci bu baax ba jeunes yi am fii liggéey, parce que juddoo fii, màggee fii, tekkee fii am na. Te am na ñi nga xam ne fii la ñu nekk, mosuñu dem bitim réew. Ku dem bitim réew, loo indi lu mu bari bari, ñoom ñoo lay wecci. Kon tey juddoo fii, màggee fii, tekkee fi am na. Waaye bu nekk fi Yàlla dogalee sa tedd, ñu bàyyi ko xel, xam nga yenn risques yi c'est métti na trop trop. Di wax encore, di wax waaye jeunesse bi encore toujours rek, parce que xam nga tey ñun fii la ñu nekk, Yàlla dogal na isam la ñoo ngi dem bitim réew tukki. Te pourtant tukki am na ñi nga xam dañuy tukki, mais lu métti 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 lay daj foofu. Du boo tukkiwul rek sa dara du baax. Ñu jéem isam la takkaat tubéy yi, xam nga lu ñu yor fii lu mu ndaw ndaw gis ñu ci góorgóorlu ba dajale ay millions wala ay 500 000 di ci passé gaal. Loolu loo ci def liggéey ci fi mu nekk dara, fi mu nekk dara. Ba tax na xam nga nañu bàyyiwaat xel, gën a góorgóorlu bu baax, di ñaanal encore ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Xam nga seen waajur ñu des, Yàlla taxaw leen ba bëgg-bëgg yooyu ndaw yi amoon ci defal leen, Yàlla wutal leen leneen. Waaw, loolu la ñuy wax. Di féliciter d'abord président CNG bi, lu ci nekk Bécaye jaar na ci, mais dañ ciy kiiwaat rek comme lii gëj na am, dañuy profiter occasion la ci ñun. Président CNG bu bees bi muy Bira Sène, di ko ñaanal yéen bi Yàlla na woyof, li ñëpp di séntu ci moom muy axlu lamb, Yàlla na woyof toll. Président Alioune Sarr tamit, président Alioune Sarr it, xam nga énergie am, coonoom lépp def na ko ci 26 ans yi fi nekk. Moom it di ko ñaanal mu am leneen leneen lu mu gën. Père Balla encore di ko jaale waa Guédiawaye yëpp, di ko jaale axlu lamb, di ko jaale Balla Gaye numéro 2. Xam nga demoon naa ba doom Youssou Ndour, di ko jaale Sénégal yëpp. Waaw, xam naa après ñu xaar incha Allah question yi. Di nuyu d'abord xam nga waaye Sakho énergie ak suma xarit yi ma àndal ak ñëpp ak ñëpp ñuy seetaan partout dans le monde, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, léegi dañuy jublu ci question yi. Bind nañu journaliste yi nga xam ne ñoo war a wax, mais ñu bind ñëpp bari na. Mun ñoom ñëpp la lay wax, fii la ñuy fanaan. Te am na question yoo xam ne sa borom posé na. Ku mu posé sa question, toog xam ni posé nañu sa question, parce que question yi yu ci bari ñooñu moom ñoo doon dañu posé.
Di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Waaye bërki démb famille Seck bi nga xam ne ñooy bëgg làmb ji ñàkk seen doom ci ñuy wax Petit Seck ci Grand Dakar. Moom itam ñu di ko jaale, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Di jël jaale association des reporters de lutte en ligne, di ko teg ci loxol famille, ndax tey ku ne gis na si internet bi ñu toll.
Donc bu ñu organiser wul, dinañu yàqal suñu bopp wala ñu yàqal le promoteur. Moo tax ci lañu décidé créer association bu tudd Association des reporters de lutte en ligne. Laay ba di leen tàllal loxo, di tàllal loxo li Nicolas, di tàllal loxo aku làmb képp, ndax li ci suñu jubluwaay mooy defar. Xanaa di laaj benn question rek lay laaj Modou. Modou, Ama keroog bi mu duggee Parcelle daan Papa Sow, bi ko sama doom Modou Mbaye dékkee micro, dane ko daan naa Papa Sow, waaye xiir gi am na ku mu war a dal. Mamadou ne ko xiir gi kan lay dal? Est-ce que du Modou Lo? Mu ne ko moom xiir gi dana ko dal. Ñu laajaat ko ci beneen ITV, mu ne maa Modou Lo bu ñu màggetoon bay doxee ay bekke, su ma daje woon ak moom dinaa fokk ay bekkam sànni ko, fokk samay bekke sànni ko, bëri ak. Kon donc dafa mel ni que bëre ak yow lu mu yàgg def ci bopp bi la. Est-ce que jàpp nga ni que noonu mu ko defee ci bopp bi Ama, est-ce que mënul relever le défi bi dox sa diggante yow ak jërë ngeen jëf.
Waaw buur, dama def ko de affaire yi moom jarul yàkkam, parce que ñu naan seen asamaan jarul ko bëttee. Fas yéene am yeneen jotaay yi nga xam ne man ak moom lay doon. Te bu boobaa la baat ak tontu di gën a neex. Waaye yóbbante nga yo bu làmb taxaw fële wax ma koy tontu, bariwul njëriñ pour man. Man dama nekk ci sama yoon, comme lu Père Bécaye wax. Yàlla di ñu dimbali ba suñu début. La remercier ci loolu. Ba ngay wax léegi Père Bécaye da ngaa juum. Bu dee kii ma woo ko de, li muy wax xam bu baax a baax. Ku yàgg seetaan làmb la, macha Allah. Waaye di wax bëri moo pied bu nekk ah làmb. Te chaque jour nga bëri bëri indi gauche ba di droite wala yooyu noonu. Am na li nga xam ne ñun duñu gan ci làmb daal. Xam nga duñu gan ci làmb. Waaw, bëri nañ ci bu nekk, ñam nañ ci bu nekk. Kon ay Ama Baldé yooyu gëwuma ne daal ay pied gauche droite nañ ci jaaxal. Te mu ngi wax yàgg nañu tëkku, déedéet, kenn mosu ko tëkku Ama Baldé. Moom ko yàlla tëkku. Depuis combat bi amoon Mbuur, mu ñëw di ko tëkku, xam nga loolu yàgg na lool. Waaye nag jot na ko lu yàgg, mu jar na ko lu nekk. Incha Allah loolu mu doon def ba bis ba na fexe ba incha Allah loolu mu doon def na ko dëgg. Loolu rek laay ñaan bu soobee Yàlla. Wasalaam.
Bu ko defee nag. Bu ko defee nag.
Ah, da ko def rek d'abord, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Loolu rek la ñuy ñaan.
Mais Modou, Ama, li ngay wax nii, ñi ngay wax ñëpp, ku mu taxawal da koo def.
Ah, nee nañ day maam di ñëw de.
Day maam day ñëw.
Ah, waaye fas muy maam de laaw sëriñ bi lañ koy laawee. Ah, kuy ñi bay wala ñi yor wala charretier war nañ ko xam. Fas muy maam laaw sëriñ bi lañ koy laawee. Du maam de, day maam.
Merci.
Dégg dégg la janvier yi nga xam ne dañu des maanaam du ndox un mois yu mat, xam nga, te tey ku organiser bisam soxla na promotion bu doy, bu tey sponsor yooyu noonu nga defal leen promotion ba gis seen bopp. Tey loolu waxin la, waxin bi mooy staff bi gis nañ seen mbër ci état bu leen neex, moo tax waxin la rek ni pare nañ. Waaye du caageen ni janvier wala, parce que promoteur bi tëgg combat kay moom it soxla na ay sponsor def promotion ci combat. Dégg nga bu baax.
Waaw, balaa ñoo posé beneen question ci question boobu rek. Parce que
Ah, da di rek tey am na fooy toll ci làmb, koy bëreel maanaam may sens rek laa ko tuddee quoi. Te boo demee ba yegg ci combo kaw la, faaw nga gestu ginnaaw. Loolu la, mais du benn risque, non. Waxu mbër la rek, bu ñaan Yàlla tey léegi nag bu Yàlla bàyyi ko ci kanam kanam. Ma ne ko waxu mbër la rek, mbër taxaw na fi signature wax li nga xam ne buñ ne dañ ne bu dee arbitre dina rey waa ji. Mais waxu mbër la rek, loolu laa jàpp. Dégg naa ay sorties yu bari, mais du ay xaalis moo ci dugal wala déet. Non, non, lamb dafa nekk suñu nattu, suñu nattu la nekk. Ba tax na faaw ñuy bëri. Te comme defe naa wax naa ko suma début kàddu, dama naan wax chaque fois su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, dama bëgg a wàcce ci booy du ma ne xaalis sax, parce que maa ngi ñoom ay marché, dama leen di gis làmb bu dee benn at wala ñaari at, damay wàcc ci xale yi pour ubbi làmb ji, parce que dafa doy rek Modou, Balla Gaye, Bombardier, Lac de Guiers, Eumeu Sène chaque fois. Loolu moo waral lii, mais dara. Du dee fu ko teg nag, fi ko teg ci liggéey rek, ah, xam liggéey sabablu ñaan Yàlla may ñu ndam rek, ah, mais du fenn fi ko teg. Oui, loolu mooy li ma la wax daal, fenn fu mu koy teg bu dul lu ma liggéey ginnaaw Yàlla Li ma liggéey foofu laa ko yemale, li may liggéey muy entraînement yi. Waaw, président du CNG, ginnaaw bañ ko ñaanalee, dafa fekk benn défi bu mu war a relever, ba tax na li koy xaar bari na, mais dañ koy ñaanal yéen woyof, parce que lu ñu yàgg di wax tey CNG lu muy jël le retour ci mbër war na ko delloowaat ci làmb, muy war na di organiser ay combat bu dee sax 7 mois jeunes yi di bëri, parce que tey am na xale yu bari di entraîné te amuñu combat, dañuy découragé dem dugg ci leneen. Ba tax na moom li koy xaar bari na, surtout nañu def ay effort pour combat yi gën a bari. Ñoom CNG bu ñu mën a tëgg lamb pour jeunes yi di gën a bëri ci seen bopp. Xam nga di entraîné nekk bëri woon tamit neexul, bu yàggee nga découragé, te bari na ci trop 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 trop. Ba tax na moom dañ koy ñaanal yéen bi woyof, mu relevé daal défi bi ko fi xaar, loolu lañ koy ñaanal. Awma benn problème ak presse bi, waaye nit yi dañoo bari te wute. Man damay wax chaque fois lamb nattu la ci man, waaye bëgguma wax dëgg yàlla ay bruit yu bari ak feeñ yu bari. Li may wax chaque fois te ku ma xam xam ko ci man, ba tax na xam lu ñu may gis ci réseaux sociaux yi sax bariwul. Waaye tamit dafa am li nga xam dafa doxoon ci diggante bi, muy xaw ma combien de mois yi nga xam ne Covid bi dafa nekkoon, xam nga ay sorties yooyu yu bari mënta am, xam nga loolu la daal, mais du question xam nga maag yéen ñoo bokk liggéey, ñoo bokk liggéey. Ñun tey bu nit dugg internet tapé ñu yàlla ak yéen, yéen a jël seen caméra xam nga tiimale wala yéen ay dem di tatal ay kàddu, xam nga ba tax na man mun ma dem sans yéen, yéen it mënoo leen dem sans man, parce que ñoo bokk liggéey. Waaye loolu kese laa am, mais wax dëgg yàlla aw ma benn problème ak benn organe de presse. Ah, combat capital yaa combat bi yow yaa bëgg a def capital xanaa. Ah non, lamb la comme li ñuy wax rek, wax dëgg yàlla fi ñu jaar ci lamb defe naa bis mënatul diis trop suñu kaw, puisque yàgguñu lool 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 ci lamb, waaye am nañ fi takkusaan bu nekk, suñu takkusaan bu nekk événement la. Moo tax pour man lamb yi lamb moom lamb yëpp la rek, mais ay lamb capital ak ay yooyu noonu daal gëmu ko daal, combat la daal comme yëpp rek. Mais tey bëri na, am na ñu bëri Parcelle am ndam seen kaw, yàlla moo ko dogal loolu. Waaye ma ne ñaata ñaata yoon laa tere waa Pikine reer tamit. Lamb la loolu dara. Mere ngeeru taxuma bëre, ay jël revanche taxuma bëre, dafa nekk ci suma yoon, ma war a bëre moom jël ko. Waaye incha allah loolu it mu defoon ba waa Parcelles reer, incha allah bëgg naa ko delloo ba jour waa Pikine it, ñenn ci waa Pikine reer, parce que Pikine am naa fa ay supporters yu bari bari. Waaw, gis nga moom laa wax, moo tax dañ ne ama dugg na waa Parcelles xaw ma tere leen reer ñaata yoon, ma leen man ñaata yoon laa tere reer ñenn ci waa Pikine, parce que su ma bëree Pikine ba pare da ngay foog ne Modou Lo gën a dëkk, am nañ supporter fépp vraiment. Di ñaan daal incha allah suñu bis maak moom yàlla ci ñenn waa Pikine bu ñu reer incha allah, ñenn ci ñoom du ñëpp nag.
Ayda.
Mooy ñun ñoo bokk liggéey bi te ñun ñoo mën a jàppalante, mais defe naa ñun bëri lu ñu soxla bariwul, mooy ku ñu jox considération, parce que tamit bu ñuy wax acteur lamb bëri la, munoo jiite dara te boole woo ci bëri. Tey te lu bari ñun ay règlement dañ daan jékki-jékki rek xam nga règlement bi, règlement bi, règlement ba rek, mais loolu passé na, xam nga. Mais lu ñuy wax rek muy lépp ñun la ñuy yëgoo ci biir, xam nga luy xew muy règlement bi nga xam ne jëm ci mbër yi am ku ñu représenté foofu di xam, te defe naa moom ci biir am na ku ñuy représenté foofu tey, xam ba tax na defe naa daal du jafe affaire yi, xam nga buñ ko tegee ci yoon ku nekk mën na ci gis boppam daal, muy mbër bi ak CNG bi ak bépp ak lamb. Waaye règlement kay moom jeexal na wax ñun ñëpp muy ñun mbëri comme règlement moo ñu tënk faa ñu tegu ci ala kulli haal. Loolu kay moom ku respecté wul règlement rek ñu rëkk sa ndigg, xam nañ ni daan ci tegu boo def li la ci fekk, boo ko xamee da nga moytu bu baax a baax, xam ne ngay def daal.
Jërëjëf.
Mais xam nga yow da ngaa tontu sa bopp avant nga wax nga tontu sa bopp, parce que bala ngaa wax da ngay xaw ma lan yàb yi. Waaw, day saa yi ñoo ngi lo Lañ ci. Kon tey mënuñu wax dara te yàgguñ ko. Mais làmb, tout est possible.
Xanaa kon da ngaa kii, da ngaa bàyyi fële nga ñëw.
Non, tout est possible. Du ma ne du ma bëri kenn.
Lépp mën a ne. Kon daal mën na la xaar Guédiawaye.
Lépp mën a nekk.
Kon yàlla marché neex.
Yàlla may doon ak fekk yàlla, incha Allah. Ku ne xam ni du roi des arènes mun a yóbbu ko. Xam nga làmb nag, li nga wax, làmb rek culture la, te lu ci laxasu bari na. Waaye nag loo sangu sangu, loo naan naan, loo takk takk, liggéeyu bu ñëwee doo am résultat pour man. Ba tax na ñëpp xam nañ ni sport, entraînement mooy base bu njëkk bi, mooy base bu njëkk bi. Bu doon loolu mooy d'accord. Kon sëriñ bi defe naa ngeen seen doom ñëw, ku ne làmb ne entraînement ba taxaw. Gis nga boo taxawee physiquement, moralement, côté bépp da ngay taxaw. Ba tax na mooy base bi. Waaye làmb la rek, du ñu bàyyi dara. Xam nañ làmb, yàgg nañ ci làmb, xam nañu làmb laaj, incha Allah. Loolu làmb laaj rek dañ ko def sama yàlla. Loolu mooy am.
Jaajëf gars yi.